الله الله يأمره عند الملأ، الله الله خلة من ذي ملام، الله الله قصر منها بالجفاء، الله الله ذل أهل الحب أعلى، الله الله من وصال وعلاء، الله الله وهان القلب جهارا، الله الله نحو خير الأنبياء، الله الله قدوتي ثم رواحي، الله الله لحبيبي وصفائي، الله الله شغلتي طول حياتي، الله الله في صباحي ومسائي، الله الله وصلاة وسلام، الله الله نحو طه ذي الحباء، الله الله وعلى آل وصحب، الله الله ومحب ذو انتماء، الله الله مدة الملك دواما، الله الله لا ترى ذات انتهاء، الله الله لا إله إلا الله، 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 الله الله لا إله إلا الله.
Wa qaala innani min almuslimina. Wala tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfa billati hiya ahsan, fa Isa lasi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim, wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa su xasin azim. Kon Magat, man mi maag moom bokkoon daara, sama taaw moom laa ko tuddee. Moo roqi muy ñëw ci seen jàkk yi, man mii la ko tuddee. Ma ko njëkk a taawlu, moo tax ma njëkk ko tuddee doom, waaye su ma njëkkoon a taawli, wóor na ma ne moom may njëkk a tuddee daam doom, waaye lu Yàlla dogal, jaam Yàlla mu ne ci dara. Keroog ba ma Amadou waxee ne ma bay day dama am jataay bu ma bëgg a defal sama bay ci weeru koor wi, waxtu sàngam laa koy def. Ma ne ko insha Allahu, Yàlla dimbale na ma, danaa ñëw Dakar te it insha Allahu fas naa ko yéenaa toogee. Di jërëm nag bokk yëpp, ndax bi ko Yàlla wàññi ñi ngi Jolof, biñ koy defal sarax ñi ngi Jolof, ndax booba ñu ngi ci awxaat boo xam ni xam nañ diiqa yi nekkoon ci réew mi ba mënuñoo ñëw. Kon ñañu ko tawaloon lépp lu ca waay defoon rek ñun nga ko defaloon. Jërë ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla fay. Wax gi dama ko guddal ndax ki ñu wasant pour mu def waxtaan wi, ci ki mu koy def ak lu mu ko mën a def lépp ci ñun la jëm. Te wax ji ëpp njëriñ mooy ji jëm ci Yàlla tey tegtale, te insha Allahu ragal nañ ne li fiy jóge ko loolu lay doon. Kon Magat, Yàlla Yàlla tabal ko aljanna, Yàlla Yàlla bay lépp luy rëcc rëccam, njaboot gi mu wàcc Yàlla Yàlla teg ci loxo. Waxee nu wolof la, waaye njaboot yëpp la Yàlla teg loxo, waaye mooy xiir leen ci lu baax, sori leen safaan. Yàlla na Yàlla def loolu ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Doom sa bàyyi loolu rek la doon ubbee kàddu gi. Wa ma salika ala laahi bi hazizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Wa radiya allahu an cheikhina Tijaani wa man lana ilayhi alwasilu alkaasif alxumam. Mbokk yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñu ngi jiital ci nuyu bi nag Imam Saliou, di ko ziyaara bu baax, Tabarakallahu, li tax ñu jiital ko ci nuyoo bi mooy Alquran moom moo ñu ko sant: wa atul buyuta min abwaabiha. Mam Njaay, laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Moo tax ñu jiital ci imam Salim, moom mooy imaamu ratib bu sunu jumaa ji nga xam ne sunu baay moo ko daan jiite, di ko baax, di ko oyof, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral, yal na Yàlla kàttanal. Di nuyu nag bu baax kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñëpp, nga xam ne lu ëpp ci ñoom sunuy baay lañu. Ñu jiital ci sunu baay bi nga xam ne moom moo daaneel ay kàddoom léegi, di sunu baay moo roqi gaaj, nga xam ne jotaay bii tey moom moo fi teewal xalifa ba, Sëriñ Ahmad Dam Gaaj. Bi ma jàppee jotaay bii, moom laa njëkk a woo téléphone, waxtaan ci ak moom sëñ Dam, mu ñaanal ma ci Yàlla, encouragé ma ci. Kon moom bu toogee nekk rakkam, day mel ni xalifa bi moom moo teew. Kon Gaaj, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fan. Di nuyu bu baax sunu baay bële, muy sunu baay Sangule Dieng, moom rakk la ci sunu papa, di ko ñaanal Yàlla. Bi sunu wayjur wane ginnaaw ba léegi, mi ngi taxawu njaboot gi, du toog ay bis te ñëwul ci kër gi xool nañ leen toogee, ñaanal ñu Yàlla, daal di delluwaat. Kon Dieng, ñu ngi lay nuyu yow tamit, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu bu baax Sëriñ Assane Mbacke, nga xam ne gox bii ñu nekk, bu nu bindoon lettre bu jugee Touba ne bu ngeen demee marché Njaareem ki gën
رب العالمين الذي يصطفي من عباده لحضرة قربه المولوي جل وعلا، وصلوات الله وسلامه على أشرف خلقه سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الذين آذروه وصحبه الذين نصروه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن ساداتنا في الله الصوفية الذين يربون ويرقون في الله لله، وعن خلفائهم الناسجين على منوالهم الرباني، ونفعنا ببركاتهم وعن جميع المسلمين. ورضي الله تعالى عن شيخ الإمام شيخ المسايق الإسلامي حجة الصوفية قدوة أهل الكسوفية ترجمان الرحمة عين الذات سيدنا ووسيلتنا إلى ربنا سيد أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه، وسقانا الله من بحره بأعظم الأواتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi. Tabarakallahu, temps bi moo xaw a xatandi, waaye ñu nuyu kenn rek, bu ko defee mu labaaleel ñëpp. Ah, imam, bu ko defee ñu nuyu Mawlaay Serigne Fatou Diouf mu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, nga xamante ni képp ku nekk biir xam sa bopp moom mooy sa xirrit. Xaaj Miru Ma ni képp ku nekk biir xam sa bopp, benn xirriit nga am. Boo bëggee xam xirriit, da ngay dem ci diwaanu Sëñ Babacar fi muy way Cheikh Tidiane ni ko anta xirriiti kulli gawi. Maanaam yow Cheikh Tidiane Chérif, yow yaay ki nga xamante ni ku réer ci yoonu Yàlla bu bëggee am repère bu mu mënee jokkuwaate ci yoon bi, ci yow rek lay xool. Ñun nag benn repère dong la ñu am, mooy jëmm ji toog, mooy xirriit. Yàlla Yàlla sàmm ko, kàttanal ko bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yi ñu fiy yëkkati tamit dañ koy yëkkati ci ndigalam, ndax dafa am lu mu waxoon ni nañu ko wax, te ñu tàmbali woon ko ci waxtaan wu ñu defoon Gàmbi. Mam Njaay da baax mi fekkee na ko, mu ni ñu loolu ma doon waxtaan foofu naa ko indiwaat fii. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a toog, Jaabir fekk ko, ñi koy Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala lan la njëkk a bind? Laataa muy bind lenn, lan la njëkk bind? Mu ne ko Yàlla suñu Borom avant muy bind dara, sa leeru soppe bi la njëkk bind, muy man Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu noppee mu jël leer googu xaaj ko ñeenti xaaj. Xaaj bu ci nekk suñu Borom subhanahu wa taala am na lu mu ci bind. Gannaaw bi nga xamante ni xaaj bu njëkk bi mu ngi ci bind alqalamu, xaaju ñaareel bi mu bind ci allawxu, xaaju ñetteel mu bind ci al arsh, mu jël ñeenteelu xaaj bi xaajaat ko ñeenti xaaj. Ah, imam, mu xaajaat ko ñeenti xaaj, jël xaaj boobu njëkk bi bind ci alkursi, xaaju ñaareel mu bind ci li des ci malaayika yi, xaaju ñetteel mu bind ci malaaka yi nga xamante ne ñoo gàddu arsh. Mu jëlaat ñeenteelu xaaj bi xaajaat ko ñeenti xaaj. Mu jël xaaj bu njëkk bi bindaat ci ba tey leer yi nit ñi mën a gisee ci àdduna. Boroom xam-xam yi firee ko maarifatu billah, muy benn. Ñaareelu xaaj ba mu bind ca maanaam leer yi nga xamante ni moo xam, moo jàpp xolu doomu aadama bi. Dinaa ci ñëw. Mu jël ñetteelu xaaj bi mu bind ci li ñuy tuddee leer gi nga xamante ni moo téye jëmm doomu aadama. Boroom xam-xam yi di ko firee tawxiid. Foofu laa bëgg ñëw, imam.
Bismillah, tafaddal.
Ndaxte boo xoolee li Seydil Hadj Malick radiyallahu taala anhu wax ci ne Maafil Jaani ni nit ki war naa xam boroomam xam gu day ni dootu ko réere, war naa jàpp boroomam itam jàpp gu doy ni dootu ko bàyyi, war naa xam tamit xam boroomam xam gu doy ni dootu ko fàtte. Xaaj maam, ku won Yàlla kanam mu dëgmal la, ku ko won ginnaaw mu dumóoyu la. Dafa may wax ni ñaar yi kenn du ci regg, muy mbaax ak Yàlla. Mbaax du doy mukk, amul benn yoon buñ ne mbaax soo ci amee kilo doy na, soo ci amee 2 kilo doy na. Mbaax, ah, man de gisaguma ko. Yàlla tamit loo ci am war nga koo xeeb. Yàlla lu ci nit ki am war na koo xeeb. Gisal suñ Borom subhanahu wa taala bi muy wax melokaanu safara ci yowmal qiyaam ni muy manifesté woo, day wax ni Yàlla ndax am nga loo ma dolli, parce que man fi mu ni nii regguma. Waaw, halim talaat. Aha, léegi foofu ñun dañ koy firee ni safara dafa wax Yàlla ni ko man day regguma, bee boo nga dolli ma. Waaye aarifina billahi dañu ni loolu diggante taalibe la ak sëriñam.
Halim talati taalibe bi moo ko moom. Hal min mazidin sëriñ bee ko yore. Waaw, halim talati, ndax regg nga? Nga ne ko déedéet. Dana lay dolli de. Moo tax man lay Yàlla loo ci am du doy, mbaax tamit loo ci am du doy. Te suñ Borom subhanahu wa taala, ñun ñëpp war nañu def benn yitte ba duñu ko réere, ndax xam ko mooy li gën ci ñun, parce que boo xamulee sa borom doo xam noo koy jaamoo. Yonent bi alayhi salaam.